Internet sans limite, dal leen ak jàmm ci seen récap du jour. Li ci gën a fës bokk na série Maîtresse d'un homme marié. Ginnaaw Mariam Dial, Jalika daal dina quitté boobu série. Moom nag mu ngi yëkkati yooyu kàddu ca Kinshasa, ginnaaw ba muy participer ci festival féminin de Kinshasa ci République démocratique du Congo. Soxna Aïda Diallo daal di jot lu toll ci 200 millions, terrain 5200 mètres carrés, parure en diamant. Ñi ko ko jox nag mooy ay taalibeem. Bokk ci taalibe yi nag bokk na ci ay wujjam, ku ci mel ni Soxna Adja ak Soxna Batoor. Nabou Dash daal di yëkkati ay kàddu, di fëgg dënn, di xam ne moom dafa jaar, ndaxte mu ngi ci quatrième mariage am ci xale xeetu guro bu ne yéy na ko, wante it am na ñu ko mag fuuf, ëpple 35 ans wala ñu modle ko, te sax pour ñu dégg je t'aime rek problème la ci ñoom. Bokk na ci ponk yi mbirum Cheikh Niass. Ginnaaw ba ñu muté lieutenant Ahmed Bachir Ndiaye, moom nag mer ba futu la daal di def, yëkkati ay kàddu di xam ne mbirum Cheikh Niass boobu laalew ci benn yoon, wante nag muté bi ñu ko def rafetul ci daram, rawatina nag ci ab fameem. Keneen ku mer ba futu mooy Fatoumata Ndiaye Tampi. Moom nag daa dina tampi ca plateau ba ñu ko invité woon ca Leral TV. Fatoumata Ndiaye mujjeewul dara lu dul buute boobu plateau, ginnaaw bu mu amee ay échange yu houleux moom ak journaliste bi ko invité woon. Lii moo gën a fës ci ponk xibaar yi ak kiis ñu daal di ko yaatal. Seen récap du jour, ñi koy doore ak mbirum Jalika. Moom nag c'est officiel, daal dina quitter la série Maîtresse d'un homme marié. Jalika yëkkati kàddu yooyu ca festival féminin de Kinshasa ba ñu ko invité ci B1 Télévision dans l'invité du journal. Ci la Jalika daal di wax ñi nga xam ne daal ay fanam lañ, mun nañ ko bañ a xaarandi ci saison bii di ñëw ci Maîtresse d'un homme marié. Boobu nag nekk troisième départ ginnaaw Mariam Dial Kalishka la réalisatrice. Ab laaj rek daal di samp ci série Maîtresse d'un homme marié saison yi di ñëw, yan personnage ak yan thème lañ mën a xaarandi ca boobu série? Soxna Aïda Diallo, ay taalibeem woon ko bu baax a baax seen cofeel ci soxna soosu, ginnaaw ab ziar bi ñu daal di organiser. Ñi nga xam ne ay taalibe Soxna Aïda Diallo lañ daal di ko jox lu toll ci 160 millions ci àddiya. Wante nag taalibe yi wéetuñ ci benn yoon, ndaxte ñii di ay wujjam muy Soxna Batoor ak Soxna Adja daal di lañ di feelu. Soxna Batoor Saliou da ak kuréelam jox Soxna Aïda lu toll ci 30 millions, ab terrain it bu toll ci 5200 mètres carrés. Soxna Adja Saliou moom tamit jox ki nga xam ne mooy Soxna Aïda lu toll ci 35 millions, parure en diamant ak ay walisu tissu yoo xam ne ay tissu yu am valeur moo ci nekk. Loolu lépp ngir fësal seen cofeel ci Soxna Aïda, wante it gën kaa dooleel ci position bi nga xam ne moom la toogee. Mbirum Cheikh Niass, coow ba di wéy ginnaaw ba ñu muté lieutenant de police Ahmed Bachir. Moom nag mex ba futtu la daal di def ab sortie. Moom lieutenant bi mu ngi xamle ne muté biñ ko def, dañ ko def ci yàkkamti, te it defuñ benn enquête ngir situer les responsabilités. Ba tey lieutenant Ahmed Bachir mu ngi xamle ne moom mbirum Cheikh Niass taqu ci benn yoon, di seetal boppam, dinaa ne moom deful it benn faute boo xam ne war nañ ko ci mën a sanctionné. Su amee kañ li ko ci métti mooy honneuram bi nga xam ne gàkkal nañ ko ci boobu coow, réputation wam daal di ñaaw moom ak fameem ci li nga xam ne mooy mbirum Cheikh Niass. Fatoumata Ndiaye Tampi moom nag ba mu tampee ca émission bañ ko invité woon ca Leral TV, dafa quitté en direct ginnaaw présentatrice bi mu ko xamalee ne ko: "Yow Fatoumata Ndiaye, sa intérêt rek ngay daal di défendre benn yoon li nga xam ne mooy intérêt Fuuta." Ci la Fatoumata Ndiaye daal di mer ba futu, daal di quitté boobu émission. Wante nag ba tey ci waa Leral TV ñu ngi xam ne Fatoumata Ndiaye ak boobu animatrice bu doona toon rek ay intervention.
Ay xeex lañ fay mujjee, ndaxte après émission bi daal dañu waxante wax yu metti ba bëggoon a jàppante, ci lañu ñëw daal daal di leen séparé. Nabou Dash moom it yëkkati ay kàddu di fëgg dënnam ne waaw, moom dafa jar. Nabou Dash nag, ginnaaw live ba mu doon def ci dimanche bi, occasion la woon pour moom mu tontu ay détracteur am ñi nga xam ne daal moom dafa jàpp ne supporté wuñ ko. Waaye it occasion la woon pour Nabou Dash moom tamit mu fësal li nga xam ne moom lay dund, ndaxte ci ay kàddoom mu ngi naan ne moom mbëggeelu noble lay dund. Jëkkëram daf ko teg ca Almadi, may ko villa. Nabou daal di wone ci live am këram na muy toppatoowee jëkkëram sans pour autant que mu wone xarkanamu jëkkëram. Nabou Dash mi sax ci ay kàddoom it mu ngi naan ne moom ci aras ba ñu ne Nabou Dash rek, moom ñëpp ñoo ko bëgg.
43 maam yi, 153 maam yu ma déclaré gul te 43 lañ déclaré. Loolu aras la, parce que y a des jeunes femmes yoo xam ne dégguñu alxayri, gisuñu chéri je t'aime, gisuñu góor. Man yey naa goro kaat ak ay tàndarma, plateau yi rafet. Samay mariage ñi tapp leen internet, les mariages de Nabou Dash. Dama jar, Yàllaa ma bellil, Yàllaa ma baaxal, góor ñi bëgg ma. Loolu du ci yéen, loolu du ci buzz, loolu ci man la, ci sama juddu la. Am na ñoo xam ne bébé ñu ngi seen kër 35 ans, 38 ans, yow gisoo ko la ne chéri je t'aime, yow gisoo ko. Man gis naa ko mu ne chéri je t'aime, I love you, takk ma, dugal ma biir villa. Sama jardin mi ngi nii, sama jardinier mi ngi nii, dama am jardinier, am gardien. Quand même respecté leen sama mbëggeel. Sama mbëggeel dafa nekk mbëggeelu noble. Li ko sama tonton Askia, papa Askia Touré waxee, te dama kontaan papa Askia Touré, parce que Sénégal dañoo tàmm ay góor yu lay maltraité, góor yu lay torturer, di la dóor, di la gajji. Man duma loolu, man xawma loolu. Man sama yaram yaramu bébé la. Xam nga lu ma xam? Chéri je t'aime, mon amour, ñuy kaf, di foo, di ree, di fecc hip hop si biir kër gi. Xam nga di daal di je sais pas, man j'aime les bonnes, dama bëgg daal mbëggeel buy belli. Mais Sénégal dañ lay dóor, di la saaga, duñ la jox dépense, di la gajji, di la torturer, bu pare nekk ci sa kaw chaque jour, duñ la wàcc, da la violer. Xam ngeen viol am na si biir sëy. Sama jëkkër du ma violer, daf may foo laal laal ma naa bébé aujourd'hui, ma ne ko non, bëgguma, bàyyi ma, mu bàyyi ma. Sama jëkkër dafa am classe, dafa am personnalité, te dafa ma bëgg, parce que néew na góor yu jël lu toll nii offrir ko seeni jabar. Villa bu toll nii biir Almadi may ko sa jabar, loolu kan moo ko fi def? Du dul ministre ak député. Te man namuma ministre, namuma ministre, namuma député, namuma sportif. Sama jëkkër sportif la, ndax lalu weñ ba ma amoon preuve mi ngi nii. Bébé, xaaral ma woon lalu weñ bi. Tey lay neex, tey lay neex a neex a neex ba mu neex. Ku mu naqee nag nationalité gambien, génn dëkk bi nag, ndax dëkk bi moom kenn ëppalewu ma ci. Lii laa wax. Waaw, te ngeen nag passé un bon week-end, toppatoo seen borom kër, di leen fóon, di leen gajji, di leen matt, di leen rëkk, ngeen rëkkante si biir néeg bi di gajjante, parce que góor loolu la bëgg. Góor bëggul jigéen bu koy xool ay bi non. Góor dafa bëgg jigéen bu féroce, bu sauvage, bu koy matt si bakkan, di ko gajji ci nopp, di ko koboj ci biir lal bi. Loolu la, loolu la. Donc ni ma def ba am sama jàmm sama biir kër gii, loolu laa bëgg ngeen ku ko deful nag doo am jàmm, ndax am na ñoo xam ne gis ñu seen borom kër dimanche bi. Gisoo sa borom kër, lu jar a laajte la. Maa ngi nii di beel, namu ma dara. Macha Allah, laf cat, laf cat, laf cat, laf cat, laf cat, laf cat.
Lii moo gënoon fës ci seen récap du jour. Ñu ngi leen di jox dig daje bu suba, incha Allah.